Xale bu jigéen bii bu dee moo def lii, xale bu jigéen bii bu dee moo def lii, kii bu dee moo def lii, kii dañ ko war a teg ci diggu Sénégal, xoseti almit muy dund. Bu boobaa ci lay ànd ci taal nit.
Billaay, léegi laa ko wax, léegi laa ni sama benn xarit mu doon woo sànq, léegi la ñuy waxtaan, ma ne ko ndaw si bu li ñuy wax ne fekkee moo ko def, bu Sénégal amoon rey, man bu ñu ma joxee fetal ma dóor ko. Parce que xam lu tax femme bi reyul rek yem ci, mais dafa maanaam affaire lâcheté la def, mooy dafa trahir. Xam nga des fois nit dana rey nit, mais façon rey bi mu koy reyee mën na bañ a metti ñëpp. Mais imaginer ndaw si li ñu wax ne moom la séq ak waa ji ba pare mu mën ko teg bii dil dafa maanaam affaire bi moo salte.
Abus de confiance abus de confiance.
la ko mooy Waaw, li ci gën a con mu def ko pare. Pambay, imaginer yow nga nit ki ñu rey ko dimanche, nga yëg ko, nga mën a toog yow ak sa conscience tranquille ba jour mardi nga doog a mën a woo ay mbokkam pour ñu ñëw. Gis ngeen
Te Adamo duy fen waaye day yokk. Démb ci laay fam maa ngi nekk ak laay Kaliphone. Man ba ma duggee laay Kaliphone, dañoo tudd xale bu jigéen bi, ma ne leen bu leen ko tudd. Nday amee Touré yéeg, ñëpp yéeg, ma ne leen bàyyi leen jàmbur. Gëw ma ne ba tey mën na koo def, waaye biñ ma nee Mbaaya Adamo taal na, Adamo sax ngi naan ana Mbaaya. Mais bi ma duggee laay fu Adamo, dama bës profilu Adamo, dem ci vidéo yi, ma seetaan vidéo bi Adamo dugal, daan ne déglu leen, ñu déglu, mu ne dégg leen, ñu ne am ku naan lu ngeen di yuuxu, Aziz dee na te ñëppay dee, dee na, lii am am na ba pare. Adamo newaat kooku wax muy diw. Ma bës vidéo bi, déggaat ko ñaari yoon. Après ci laa yëg ci laay fa Adamo tombeek Adamo naan diw bi ñu reyee Aziz ba pare woo na benn sëriñ avant muy woo magu Aziz ne ko Aziz dañ ko rey.
Waaw. Ak ak ñu ni bu ñëwee ba ci bunt bi avant ñuy dajji bunt bi dañuy
Donc ci la sama xel di commencé ñaaw.
Voilà.
Kaliphone Sall su waxee ne ma Mbaaya sooy gëm gëmal, soo gëmul yaa xam, waaye lii am am na, ma ne ko mënuma koo gëm. Man léegi laa yeewu, xam nga YouTube da lay yónnee ay notification. Man nag chaque jour ñu yónnee ma ak sama kanam geeg sama photo beeg lu ne. Dulkati ndaanaan yi nga xam ne yu ñàkk fayda la ñuy topp. Mbaaya nee nañ yow yaa yónnee xaalis bi, ndax dañ ne benn góor jigéen bu nekk Amérique mooy yónnee xaalis bi. Waa jërëjëf, Amérique moom bu ñu fa nee góor jigéen, Pambaay doo nga fay góor jigéen, amul benn problème. Maa ñàpp ndeyam tey Mbaaya nangam ku ma ko wax wala du ma la sax tontu. Man du ma tontu nonsense, yëfi doomeraam yooyu, ay tontonte yooyu, yëfi dof yooyu. Man bëggumaa nekk dof, man nit laa, dama nite. Mais bi ma gisee notification bi, ma cliqué, bi ma cliqué dégg waa ji li mu wax, jëlaat waxi Adamo bi, jëlaat waxi frère bi, ma ni il y a quelque chose. Génnatuma défendre kenn, xaaral ma taal sama live. Yëfi c'est très louche.
Lé xam man, xam lu ma xaw a jaaxal Pambaay mooy ndaw si bi mu ñëwee ba ci bunt bi, li ñu wax, li gars yi wax ni moom la wax, bi mu ñëwee ba ci bunt bi avant ñuy dajji, dañuy deret sax da koy xeeñ. Femme bi, maanaam femme bi nit ku lëndëmee ni femme bi Yàlla sàkk ko.
Luy deret, luy deret, luy deret da koy xeeñ.
Waaw, ba pare moom lu tax mu dugg ci kër gi, moom sokewul, mais mi ngi lijjanti beneen corps bi fan la nekk. Pourquoi mu naan keneen kaa ngi ci salle bi? Ak lan moo ko xamal ni ndaw si, lan moo ko xamal ni keneen ki salle bi la nekk? Bu fekkoon ni moom laalewul, bu duggee rek bu gisee Aziz moom day fàtte sax keneen ki, day sokewu. Mais moom mooy wax keneen ki nekk ba léegi, moom moo ni keneen ki mi ngi ci salle de bain bi. Lan moo ko xamal ni mi ngi ci salle de bain bi? Pourquoi moom tiitul bi mu yamee ci ku dee? Xanaa ndaw si musul gis ku dee? Surtout yéen ngeen ni da ngeen a xamante.
Topp kaa. Dama la ne xale bu jigéen bi, man waxuma moo rey, waxuma reyul. Man ba tey du ma ne moo rey, du ma ne moo def, mais man li ma jaaxal ci moom boobu jàkkaarloo woon ak man ne ma Mbaaya, dégg naa li nga ma waxal de, Mbaaya waroo ko wax. Ma ne la dama lii laa analyser, man dama joxe sama analyse. Xale bu jigéen bi amul sens interdit ci Aziz ba war a dem kër Aziz di ko woo jotu ko.
Fëggul buntu kër gi.
Ah, merci beaucoup.
Tooy ñëw sama kër di ma fréquenté suba ngoon guddeeg bëccëg, ñu wane la ci vidéo nga tëdd samay fauteuil, écarté say tànk, ŋàyyee ko mel ni ku ñuy jébbale, ba ñu jël karité def ko ci sa taati ne la góor gaa ngi ñëw. Ngay manipuler sa téléphone, koo mës ku la may liberté boo tëddee ci fauteuil yam ba ŋàyyi say tànk ak sa ñaari tànk ci fauteuil yam tëdd, kooku sori nga ci moom. Koo tëdd, koo dem këram ak say tànk, mu ne la wàccal sa tànk yi ci fauteuil bi. Waaye koo dem këram, moom mu toog ci fauteuil yam, yow nga tëdd ci fauteuil yi ak say ñaari tànk, ŋàyyeeku ba mel ni ku ñu nar a jébbale, sëgg ci sa téléphone, kooku am nga droit bu mag ci kër googu. Kooku soo toogee mu feebar, nga woo ko ne yaa ko yóbbu hôpital, nga jóge hôpital, ñu ne nga wàcce ko buntu Pikine, xaw ma foo ko wàcce, ay doon now, nga toog 2 fan déggoo ko. Soo ñëwee ci kër gi, boo ko woowee jëlul, bala ngay woo magam da nga war a daayal ka nga xam ne boo ko fekkaan ci kër ga, su ubbee danga ko naan ana Aziz, mu ne la mi ci biir, parce que Aziz moom dongu dëkku fa, ñaara fa dëkk. Kooku nga war a daayal ba téléphone bi su la juge woowee ne la, wala policier woo la ne la, wala procureur woo la ne la lan moo xew, li tax nga woo magu Aziz, nga ne ko diw laa njëkk a woo, génne téléphone am. Et munoo yor téléphone Aziz numéro am te yoroo numéro téléphone Waly. Et man dama yàgg ànd ak caga ji.
Dëgg la.
Xam naa ci koy caga ji, xam nga lan la. Et su ma ci desee léegi kaabi leer. Dama doon rafetal de. Ndey Gueye duggoon ne ma Mbaaye noppil, may dof doflu. Ñu naa ma Mbaaye day protéger, Mbaaye day am lu muy nëbb, Mbaaye il est dans le défensif. Défendre ma kenn, mais damay wax lu leer. Fan yii yëpp dama yoroon jikkoy naafiq, mel ni sénégalais yi di rafetal, mais am na loo xam ne nag trop c'est trop. Mais tey soo ñëwee topp kaa ngay ñëw sama kër di ma fréquenter, nekk sama xarit, suba ngoon guddeeg bëccëg, ma feebar, nga xam ne feebar naa, sama kër soo fay ñëw mën naa la jox sax caabi, parce que am na ñoo xam ne boo xaritoog ñoom dañ lay jox caabi kër gi.
Nee nañ yor na caabi, nee nañ yor na caabi xale bi.
Mais topp kaa soo ñëwee xam ne damaa feebar, nga toog ak man. Yóbbu ma hôpital, wàcce ma vendredi, samedi, dimanche ba lundi, xaw ma kañ la crime bi feeñ, xaw ma ba mardi. Gisoo ma. Topp kaa da ngay dawal wala taxi nga yor, ñëw nga ci kër gi, allo. Aziz téléphone am bi fay na, vous avez atteint la boîte vocale de, wala ngay woo kenn da nga naan allo Wally, vous avez atteint la boîte vocale de. Woote boo woote, woote boo woote day am nu mu tudd marque bu fa des. Woote boo woote day am marque bu fa des. Te kii boo demee police da ko ne nga ne woo nga Aziz, kañ nga ko woo? Mu ne leen bés nangam, ñu ne ko ñu xool appel bi, mu ne leen appel bi effacé wu na. Parce que dégg naa nee nañ ko lan nga doon wax ba ngay wax appel, mu ne xaw ma woon lan laa doon wax, te policiers yi xam nañ kan la doon waxal ak lan la doon wax, ñu ne.
Waaw, loolu Sonatel da koy génne.
Topp kaa su ma woowee Aziz jotuma ko, ma woo waa ji jotuma ko, buntu weñ yi nga xam ne dafa mel ni boolu pap bool yi, dinaa rëkk ndayu buntu bi, parce que ki ma fa bàyyi woon dafa feebar te sama nit la te mën naa dee anytime. Maa ngi koy woo jotuma ko, woo waali jotuma ko, te xam naa ne demul ngénte, demul takk, demul tourner ji clip, lu muy def daf ma koy yëgal te yëgaluma dara. Dinaa rëkk buntu bi rëng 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 ba ñaari appartement yi jàkkaarloog moom wala ki ci suuf dina génn ne ma kuy fëgg. Ma ne ko man la diw. Ah diw na nga def, diw laay seet, Aziz woo naa ko jotuma ko, woo naa Waly jotuma ko, te buntu kër gi dafa tëjee, lan moo xew? Su ko defee ñooñu ne ñun de gëj nañ ko gis 3 fan yi, gëj nañ ko gis 4 fan yi, woo leen waa këram wala woo leen police. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, allo diw, maa ngi woo Aziz jotuma ko, dama bëgg a dem këram, ñëwal ñu dem fa. Da nga mës a dem kër Aziz ba ne magam ñëwal ñu dem fa?
Da nga mës a dem kër Aziz ba ne magam ñëwal ñu dem fa? Damay analyser rek de. Yéen dulkati ndaanaa ne ngeen naan mbaaye yaa wax lii. Waa parce que maa doon défendre, waaye nag man du ma naa fiq défendre tuma kenn. Damay analyser li ñëpp, neew ma kenn na def li ñëpp wax. Lii may wax, police wax na ko ba pare. Lii may wax, journal yi wax nañ ko ba pare. Lii may wax, live kat yi wax nañ ko ba pare. Damay ñëw di analyser. Ay dulkat ngeen, dulkat yi ndaanaan ngeen, jaxasekat ngeen, seytaane ngeen. Waaye man na dama nekk koo xam ne man kenn du ma dicté. Man maay dictateur bi, waaye kenn du ma dicté. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, lu ma bëgg a def dama koy def. Nee naa leen réseaux sociaux bii doomeraam ju may noppi loo amul, parce que lenn moo tax nit di noppi: ñu wax la lu la saf wala lu la rey wala lu la naqari ba nga kii. Man duma leen seetaan. Man duma seetaan doomeraam yi live, duma seetaan ñi may saaga, duma seetaan ñi may xas, duma seetaan ñi may wax lu ñaaw. Man duma seetaan sénégalais. Man live bu ma dugg sax dañ lay woon man awma faux compte. Duma leen seetaan, wax leen ba dagg. Li ma bëgg wax dama koy wax. Mais dama ne topp kaa tey su ma ñëwee ne allo, musuma dem sama kër xarit. Yow topp kaa, musuma ñëw sa kër di woo nit di ànd ak moom. Séq nañu séq goo xam ne kolewu nañ kole goo xam ne Yàlla boole nañu, am nañu affinité boo xam ne nii yow sooy ñëw sama kër dooma tàggu, su may ñëw sa kër dooma tàggu. Damay ñëw rek direct ne la topp kaa, ma ne la waay waay yow ubbil yow, waay yow diw yegg si naa. Mais kañ laa war a dem sa kër yow topp kaa di woo Koobara naan ko Koobara kër ko topp kaa laa jëm, te yow ni ma mel ak yow meluma ko Koobara mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Nga ni mag gi ñëwal, mag gi ñëw, nga ni ko nañu dajji bunt bi, ñu dajji bunt bi ci sa nit.
Ba pare ni ko jiitul.
Déggoo ma de, may ma ma analyser. Xaaral ma naan ndox sax ndax wax dafa metti. Maa ngi wax di bokki bokki mel ni xaj bu ñu dóor lay. Topp kaa gis nga live ni metti, live dafa metti de.
C'est que xam problème booy live, sooy live da ngay bëgg a sóoraale ñi si suuf, ñi si suuf bu leen calcul, da leen di bàyyi. Sénégal yi mënu leen wax.
Man du ma leen di sóoraale. Man raar ba raar laay dal ci commentaire te man xam nga man lu neex ci man. Man damay jékki-jékki gis benn commentaire rek bloqué la. Man du may miite. Déedéet, dama ne wax moo métti, wax wax.
Live
Te xam nga man géwél laa. Man ni may waxee ci xew noonu laay waxee ci live. Man léeg-léeg damay wax sax nga foog ni kii dafay daanu rap ak yooyu. Man nii laa mel. Man dama am fond de parler. Munuma wax ndànk. Ba pare dama bari wax, ba pare dama bar, ba pare dama dotom sama làmmiñ bi surtout li ma boole.
Nga bàyyi.
Mais dama la ne topp kaa foo dem ba sa kër xarit nga jàpp ni kii mi ngi ci danger, nañu dajji bunt bi. Sa xarit boobu bu dee da nga ànd ak moom ci sincérité, topp kaa bu ñu dajjee bunt bi, li ma wax sama jigéen bi sànq ak mama Gassama, ma ne ko boo ñëwoon sama kër ñu dajji bunt bi, da balaa kenn di jàll da ngay fël menuisier bi. Mu naan la mais soxna si xaaral, nga ni ko may ma, danga koy fël. Am na yoo xam ne gis nga tubaab danaan body language, langage du corps. Loolu la tubaab soxla, langage du corps. Am na yenn jëfin yoo xam ne boo ko jëfee da ngay set wecc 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 wecc. Am na yenn jëf yoo xam ne lan moo tax nabul nu mu tudd Aziz Dabala kaam bi, ñii bu ñu waxee ñu naan ñii ñoo def kii interview bi nangam, parce que seen langage du corps moom la ñu xool ak seeni waxin. Am na jëf yoo xam ne boo ko defee li nga am na loo xam ne nii soo ko deful, soo ci setee, tu seras innocent et ton corps est innocent. Mais topp kaa sa xel, si ton mémoire n'est pas innocent, ton cœur ne sera pas innocent, et si ton cœur ne sera pas innocent, tout ton corps ne sera pas innocent. Sa xel bu innocent wul, sa xol du innocent, te sa xol bu innocent wul, sa jëmm jëpp du innocent. Parce que xel bi mooy contrôler xol bi, xol bi mooy contrôler jëmm ji. Tey boo nee bërëb ñu dajji bunt bi, nga yow moment bi ñuy dajji bunt bi rek yow yaa ngi lox lan moo war a dal kii.
Lan moo war a dal kii ba ma koy woo te mënuma koo jot? Fi nga toog yaa ngi naan kati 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 kati. Waa ji bu yéexee daj nga ne ko bësal, muy bës, nga ne nii xoolal bu ñee karaj bunt bi da nga koy fil moom. Menuisier bi moom bu génnee dafa war a fekk tuñ bi neewi parce que yaa ko gaañ, nga ne ko baal ma tayuma ko. Da nga war a foncer, waaye yow ñu dajji ba pare nga naan diw yaa nekk ci ginnaaw jiitul ndax yaay mag ji. Pour ñu ne man njëkkumaa dugg, pour ñu ne man pourtant sax ba ñu ubbee njëkkumaa dugg, magam moo njëkk a dugg. Waaye mag gi doful, mag gi moom waxataa la. Dëkk bu ñu naan waxandéem la dëkk. Gis nga nag booy jëflante da ngay jëflante koo xam ne du waxkat, waaye yéen da ngeen jëflante boole ci koo xam ne waxkat la. Woo bi ngeen woo magu Aziz Dabala bii, xamu leen lan moo leen ko wooloo. Xëy na Yàlla moo leen bëgg a weer, wax ji jaaree ci mag ji, mag ji wax ko, parce que mag ji bi mu koy wax kenn xamu ko. Mag ji mënoon na nekk koo xam ne nii du bëgg caméra, ku ko wax mu ne la waxuma, mais li ko waxloo Yàlla moo ko waxloo moom Papa Nakurus. Ye mag ji tey kenn déggul, amul kenn ku ñëw ci dëj bi tudd turu nit. Mag ji mooy tudd, moo naan diw lii la wax, te mag ji lu mu wax da ciy Jaara. Diw moomu yëpp mag ji moo ko indi ci suñu xel, parce que ba tey diw waxul, te diw waroon nañ koo dégg mu wax, wala waroon nañ koo gis muy daanu, waroon nañ koo gis muy supp jaleñ, parce que moom moo gën a jege Aziz ndayam ci li ma foog. Mais nga ñëw ne sarax ci biir, ñëw fekk Aziz buntam, ngeen dajji buntu néegu Aziz, nga ñëw tiim ko, tiim Aziz sa nit, nga tiim ko ñu sang ko sër, deret ji ku ñu jam ñaari jam-jam, deret ja dafay bari, rawatina lu mat 14 xaw ma 6 jam ñu jam la, nga nàcc sañe bay bëgg a dee souffrir, nga ne ko muret muy moom topp kaa nga war a dal ci kawam, yuuxu, yëkkati ko, di ko yëngal, di xool ndax dee na, naan ko jógal, di xool ndax dee na, waaye nga muuraat ko ndànk, nga dugg xool ko rek, muuraat ko ndànk ak sang-froid, dem naan mag ji ubbil douche bi xool, et il y a quelque chose.
Douche.
Il y a quelque chose, ma fille. Il y a quelque chose de ma fille.
Douche na. Douche na.
Ma ne da nga coupable, du ma ne yaa def, mais il y a quelque chose.
Maanaam
Soo deful nag xam nga li xew, la raison c'est toi qui connais. Jëndal nga Yewwi Askan Wi, li Ousmane Sonko waxoon, yeewi leen askan wi. Yéeme na. Jëndal nga Yewwi Askan Wi.
Luus na ba pare. Xanaa xamoo nit des fois nga tëgg sa affaire ba pare, mais bu lay Yàlla di weeree doo ko comprendre. Maanaam moom bu fekkoon ni ndeysaan dafa xam naa dafa tëgg lépp, mais téléphone bi la fàtte, wala fàttani ne téléphone mën nañ ci topp, mën nañ ci jàpp nit. Foofu xam naa li ko daane loolu ci la bokk. Xale bi jigéen bu fekkoon ni maanaam loo xam ni ñaw na, téléphone bi da koy bàyyi gàlleem. Mais Yàlla bu la naree weer, maanaam fi mu lay fi ngay weeroo yow, sa xel day fattu, doo ko xalaat. Ndaw si Téléphone moo ko daaneel, téléphone.
Luus na de.
Maanaam kenn waxul ni moo rey, mais liñ wax ni moo am te mu génn ci enquête bi, femme bi même bu rëyut moom mënutul set ba ilaa yow mi diini, maanaam bisi penc ci ngoon ndaw si du set, du set mukk ci àdduna. Taq na ba pare, parce que li ko taqal mooy bu fekkoon ni femme bi am na ñoo xam dañ naan waaw peut-être dañ koo tiital. Tey Pambaay, bu fekkee ni man yow dama la xam, man ñu tiital ma ba xamee nii yóbbu nañ sama fit, mais ñu yóbbu sama fit, gis naa ñu dugg sa kër, su ñuy dugg may woote police. Su ma xamee ni dugg nañ rek, fi ma taxaw laay taxaw woote police. Am na ñoo xam ne ñu ngi attaqué diw te dañ maa menacé, gaaw leen ngeen ñëw.
Xam nga am na lu ma dégg, xaw ma ndax dëgg la, ñu ne Aziz il se sentait menacé tout le temps, ñu ne ba dafa jël Ñu ne dama ko dégg ñu koy wax, bu ma kenn duulale, man lu may wax dama naan dégg naa, lu ma wóor nag dama naan maa wax.
Waaw, loolu doon naa ko gis commencement ba.
Man noonu lay def, man ragaluma leen. Man nee naa leen 27 millions sénégalais yëpp ragaluma leen, ëpp ngeen 18 millions. Da ngeen naan 18 millions, ëpp ngeen 18, mat ngeen 37 millions. Ñi ci amul kayit dañuy compter, parce que am na ñoo xam ne seen papa yi nanguwuñu pour ñu jox leen kayit, moo tax duñ leen mën a compter. Ñi ci mairie bi lañ compter, ñi am kayit ñooñu lañ compter, ñoo nekk 18, mais 27 ngeen ak 10 millions guinéens muy 37. Ragaluma leen ay wax.
Lu may wax duma ko sóoraale, damay wax parce que man duma wax loo xam ne nii damay tëdd ba pare sama conscience du tranquille. Non, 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 damay wax li conscience sama tranquille, like it or no like it, di nga ko dégg. Soo paree nag fu la neex demal saaga ma. Mais dama ne dama dégg ci ay wax ñu ne Aziz këram dafa def caméra. Te ñoom xamuñ ne kër gi am na caméra ci li ma dégg.
Mais loolu man a gëm ma ko. Xam nga lu tax gëm ma ko? Comme nee ndaw si yàgg naa ñëw ci kër ga, am na fa accès. Pour man bu fa caméra nekkee, femme bi dina ko xam.
Waaye mën nga def sa kër caméra te du kenn du ko yëg, xam nga dëkku fa. Lan moo la leer ni, ma ni lan moo la leer ni moom ndaw si daanañu jote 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 yoo xam ne ni jote jote suuf la. Xam nga nit di nga ànd ak moom ngeen di jotante.
Di reyante suuf, waaw.
Jote yoo xam ne kenn du ko xam. Ku ci nekk jàppal sa morom een ku am xarit bu mel noonu, sentiral li may wax ndax amul. Léeg-léeg doo nekk ak sa xarit ngeen di jote. Léeg-léeg doo nekk ak sa xarit. Day am ba ci jëkkër ak jabar. Day am ba ci jëkkër ak jabar.
Mais nag ñaar loolu foo gisee rek mbaayal jalousie am na ci suuf.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ñëw.
Fekkee yéen ñaar da ngeen reyante chaque jour.
Dama ne day am ba ci jëkkër ak jabar, nga taxaw sa jëkkër di la feccal, sa jëkkër di la raay, sa jëkkër di la no di la nappi nappal, sa jëkkër di la nangam.
Waaw.
Ñu naan kii de jëkkër ji da koo nopp, mook jabar ji macha Allah, seen sëy dafa neex, Yàlla na ma Yàlla may comme jëkkër ju mel nii. Waa bébé lekk nga, bébé chéri lekk naa ba pare, chéri sal togg gi neex na ci biir nit ñi. Te bu guddi jotee ngeen di nangam taanante ndey, di dóorante ay kurpeñ. Boo jubee sa jabar mu ne la duma la bàyyi nga tëdde ma. Ngeen di rayante ci biir néeg bi, bëccëg bi ngeen mel ni ay nit. Een boobu ngeen di am, ku ne di ko jàpp ci sa biir xol, parce que guddi gi du ngeen nangoo tëddante, parce que guddi gi ay noon ngeen di nekk, bëccëg bi ngeen di kaf diree ci biir nit ñi. Lu la leer ni tey ñoom ñaar ci seen biir am nañu lu ñu jote loo xam ne noo ba di noow kenn xamu ko, ñoom dong ko xam. Mën na nekk de.
Waaw, si.
Mën na nekk de. Lan moo la leer ne Aziz n'était pas senti menacé? Parce que Aziz mën na sentir ni elle est menacée, parce que xam na ni kii muy waxal bandi la, capable na lu ne, te am na ay xaritu bandi. Parce que crime bi ñu ngi ciy tudd ñëpp ay bandi lañ leen di lim. Ñi ña ñëpp ay bandi lañ ñu ne. Baax na siifal.
Ah, surtout côté boobu nga wax, maanaam ñi ngi ciy tudd ñëpp ay bandi lañ. Maanaam femme bi ban contact la war a am ak ñooñu ba war a di man di dégganteeg ñoom? Ak man li ma gën a jaaxal mooy lan moo indi xeex bi ca cant ga, ndax ñoom dañ ko faa topp si ba ci cant ga dañ jote foofu noonu, ñu ñibbi ñu topp ko, wala dañ faa tase rek ñu jote foofu?
Kii kenn topp ko.
Parce que nee xeex bi ci cant ga la commencé xeex bi.
Lii du loo xam ne dañuy topp nit ki. Fan la dëkk? Fii la dëkk, kër gaa ngi nii. Looloy am, parce que police nee nañu téléphone bi dañoo gis ni ñu ngi con communiquer ak ki ñu jàpp ni moo rey. Man loolu laa dégg. Waa ji bi muy wax nee na ba ñu ko laajee dañ ko ne foo nekkoon, mu ne maa ngi sama kër. Heure boobu ñu ne ko ndax yaa ngi sa kër, loo doon def? Mu ne dama doon nelaw. Police bi ñu nee ban heure la, mu ne comme nga ni 10 heures dama doon nelaw, maa ngi sama kër. Police ubbi sa téléphone, yow topp kaa xool ne 10 heures yow nekkoo sa kër parcelle, yaa ngi woon Hann Maristes ci foo xam ne dañ fa reyee nit, te yaa ngi doon wax ak ku tudd Lamine, te Lamine lañ ne moo rey nit parce que téléphone am mi ngi fa. Et policiers yi kenn mënu leen yër. Sénégalais yi ay dof lañ, ñi leen jiite dofuñu. Sénégalais yi ay dof lañ ñoom sénégalais yi, waaye ñi leen jiite ci gouvernement bi dofuñu, ñi leen jiite ci diine gi dofuñu, waaye ñoom ay dof lañ. Moo tax ngay toog naan gouvernement bi lekk xaalis lañ fi nekkee. Boo nekkee nit, sa xaalis gouvernement du ko lekk. Su dee yow nit nga di def yëfi nit, ki la gën a muus du lekk sa xaalis, day def yëfi nit ni yow. Waaye boo dofee, ki la gën a muus day ñëw fekk li nekk ci sa dëkk ba yépp lekk ko ba nga dee, mu dem yoonam. Police su Sénégal dofuñu, ils sont très intelligents.
Topp kaa, waxal ma saw, waxal ma saw, ma tëj commentaire yi, ndax dulkat yi antan naa dem ñu tëgg fi lu leen neex. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Waxal ma tëj commentaire yi, ñëwaat. Dulkat yi ndaanaa ni damay saw, maa ngi.
D'accord, du problème.
Waxal de.
Non, man nga li ma bëggoon wax lépp wax nga ko. Man nga li ma bëgg wax mooy xale bu jigéen bi fekkee ni dañuy def dañ maanaam dañoo bëgg a atte sariya, moom mënul am Sénégal, parce que nag des fois da ngay dégg ñu naan la waaw, dëkk bi comme jullit yi ñoo fi ëpp, kon war nañ ko mën a doxal. Bu fekkoon ni ñun dëkk bi yëpp jullit la, d'accord, mais dañuy xam ni Sénégal dëkk la boo xam ne nii dañ koo bokk ak ay nit, te ñooñu ay sénégalais lañ comme ñun, bokkuñu diine. Te beneen affaire bi mooy sénégalais dafa xaw a naafeq ci côté, parce que mënoo wax ni dañoo war a taxawal sariya, ku rey ñu rey la, ba pare yow yaa ngi ciy génnee ku njaaloo, bu dee góor nga am jabar ñu rey la, bu dee jigéen nga am jëkkër ñu rey la, parce que xam na ñun ñëpp ay njaaloo. Muy benn, ku sàcc ñu dagg sa loxo, dañ ko ciy génnee. Mais pourquoi ngeen préféré léegi ku rey ñu rey la? Bu fekkee da ngeen a bëgg a doxal sariya, da ngeen a xëcc lépp teg, ku rey ñu rey la, ku njaalo.
Ñëw naa. Boo leen tëjalee commentaire yi une minute, day mel ni da nga leen yóbbu kaso ñii.
Ku njaalo ñu rey la. Loolu lañ mën a def pour ñu at. Léegi fekkoon ni dañoo bëgg a taxawal sariya, ndaw si moom moom la ñu war a njëkk a rey, parce que doomu raam duma ko saaga sax, ngeen baal ma, parce que maanaam ku bon la ndaw si, traître la. Ba pare dafa mën a tricher, mën a tricher weesuwul nga def li ngay def ba pare woote téléphone naan ko kër gi ñëw leen ñu xooli Aziz baa mi ngi ci jàmm, te yow xam nga ni Aziz rey nañ ko depuis dimanche ba mardi. Man xam nga Pambay, xam nga man femme bi fu ma njëkkee tiite ci femme bi mooy nu mën a xamee ni waa ji dee na dimanche.
Mu leer, dee leen tapoter.
Mu nelaw.
Leer.
Mu tëdd dimanche, lundi ba mardi ci guddi muy doog a mën a woote pour ñu dem xooli kër ga. Ku am fit dëgg moo man loolu ak dee ni mel, nit ki nga xam ko mu dee, nga mën a toog 3 jours.
Karim, Karim.
Nga doog a mën a woote ay mbokkam pour nga dem bañ naan néew bi mi ngi commencé woon a xeeñ ak yàqu. Femme bi ku am fit la. Te ndaw si man gëm naa ni du première fois mu tiim ku ñu rey. Femme bi man gëm ma ni mooy première fois mu tiim ku ñu rey.
Ku miin néew Ku miin
Parce que ni ñu waxee noonu la doon waxee ci kër gi.
Kaay nag ma wax leen nag, yéen dulkati ndaanaa ni, xaaral ma jox leen ngeen zeppee ji. Xam nga da ngeen doon wax naan Adamo moom mooy accusé diw, caga ba ca Dubaay dof ba mooy accusé diw, Kaliphone mooy accusé diw. Bu ngeen ci boolee ñoo ñëpp, nee leen Mbaye tamit commencé na soupçonné diw. Commencé naa ko soupçonné de. Su ma dajeeg moom nag, parce que on sait jamais, mën nañuy daje, parce que gisoon naa leen Gàmbi ñu ànd ak Pam Moussa Sonko ñëw di feccal Youssou Ndour, Nogay Ngom sama doom ji tey sëy ak Babacar, ñoom ñëpp ñu ñëw ak ñoom day yirim ak ñëpp ñu fekk ma ak xale bu gàtt bi feccal Bastung te ñuul, ñu ñëw mbaaya mbaaya ak góor ñi di fecc, ma leen di may par dollar, di leen wiccax dollar yi. Waaw, Nogay Ngom naan ma Nabou Leye ngi nii, diwa ngi nii. Nogay Ngom sama doom, sama rak, bu ñëwee Amérique sama kër lay dal. Mbaaye diwa ngi nii, ma leen may xaalis ñoom ñëpp. Jour boobu laa leen njëkk a gis, ci laa leen mujjee gis. Mais looy wax day leer, parce que ëllëg mën na innocent wala mu bañ a def, ma dajeeg moom mu ne Mbaye dégg naa li nga waxoon. Te bu boobaa dama ko naan bi may wax loolu fii laa ko teg. Lii ñu wax ñëpp, magu Aziz Dabala wax ko ne yow yaa ngi moom fii ngeen jaar, yaa ko wax lii, yaa ko wax lii, yaa ko wax lii, nii la def, nii la yëfi demee. Journal yi wax ko, su dee yaa ko def, je te soupçonne. Su dee yaa ko def, je te soupçonne numéro un. Waaw, fii nag laa waxee, kuy dagg daggaale lii. Ma répété waat ko pour yéen GP yi ñuy capturer di denc pour en cas, parce que sama gàcce ngeen di wër, sama toroxtaange ngeen di wër, ku may dulloo ngeen di wër. Waaye man lu may wax day leer. Man luy génn sama gémmiñ gi dama koy segg seggaat ko bala muy génn. Ba may saw laa segg loolu. Moment bi may saw, saw bi naan corroj, ci laa segg lii soog koo ñëw yebbi. Dama ne Su dee magu Aziz Dabala bi li mu wax ni dëgg la, yaa ko woo dimanche xaw ma lundi ne ko nañu dem kër Aziz parce que dama koy woo gis gisuma ko, te yow xamoon nga ni Aziz dafa feebar. Su dee loolu dëgg la, te yow yaa yóbbu woon Aziz mu dem defi perfusion, su dee loolu dëgg la, ak ni nga mel ak Aziz fi ngeen féete ba da nga am audience boo ñëwee ci këram ci fauteuil yam yi nga xam ne nit day toog ci fauteuil, yow da ngay ŋàyyi say tànk toog écarté def lu la neex, mu leen la ni ma nu mu tudd Waali ma dëkk foofu sax sañul écarté tànkam. Su écarté tànkam ci fauteuil yi Aziz ne ko wàccal, waaye yow boo ko écarté dañ la naan wàccal parce que am nga ci Aziz loo xam ne ndeyam amu ko, kenn amu ko. Nga am liberté dugg ci kër gi, amoo fa sens interdit. Su dee loolu dëgg la, nga toog gisoo Aziz, yëg feebaram, yëg léppam, te boo daan dem ci kër ga doo tàggoo, da nga yor oto di dawal, doo jël taxi. Yaag Aziz fi ngeen dëkk sorantewul, nga war a mën a ñëw. Aziz téléphone bi même buñ ko reyee yóbbu ko, vous avez atteint la boîte vocale de nga xam ne fay na, nga jël numéro Wally parce que yàgg nga faa fréquenté, vidéo nañ leen ngeen toog yàgg moom ak Wally. Hey, coow li dañ ko jël au sérieux de, fan yii yëpp damay caaxaan waaye fi mu ne dañ ko jël sérieux de. Soo woowee Aziz jotoo Aziz, yor nga numéro Wally, allo Wally, Wally def vous avez atteint la boîte vocale 2 parce que moom it rey nañ ko, yóbbu nañ téléphone am. Nga rëkk ndeyu bunt bi, bunt bi nga naan gëng gëng, dëkkandoo duul katu ndaanaan yi mën a dégg yuuxu dinañ dégg gëng gëng. Da nga war a rëkk bunt bi. Yow yooyu boo ko defoon, boo ko tegee ci loxo yi dik nga ne leen lii yëpp def naa ko, barke alxuraanu karim doo fanaan dik. Nii ma ko waxee, su doon nii nga ko defee doo fanaan dik. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Nii ma ko nettalee ne nii nga ko defee, lii ma ko waxee su doon nii nga ko defee, woo naa ko jotuma ko, ma dawal sama oto ñëw ba këram, woo ko ñaari yoon jotuma ko, ma laal bunt bi, bunt bi tëju, ma daayal numéro Wally. Buñ la woowee appel bi da ciy des, soo wootee appel bi da ciy des, même bu jàllul policier yi dinañ la ne kañ nga ko woo, nga ni mi ngi nii. Appel day des ci téléphone une semaine wala 2 semaines. Appel day des ci téléphone une semaine wala 2 semaines. Policier yi ne la ma xool, nga wan leen. Aziz woo naa ko 3h10, woowaat ko 3h15, waaye bi ma ñëwee ci diggante 3h15 bi dama coupé, ma woo Wally. Diggante bi ngay seet numéro Wally une heure une minute passé na, woo nga Aziz 3h15, 3h17 ci nga daayal Wally. Ñu xool xam ne yow mii lu sincère nga leen wan. Bi ma daayalee Wally nag, Wally jëlul, ñu ne la loo def, dama fëgg bunt bi parce que mën nañuy nelaw. Ma ne rëng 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 rëng. Duulkati ndaanaan yi te bëgg télé dinañ ne déggoon nañu fëgg, wala ñu jóg ne la kii kan la, Anta, waaye yow Anta looy fëgg? Mu ne ko dama doon seet Aziz, dama ko woo ba sonn jotuma ko, ma woo Waly jotuma ko, ma ñëw laal bunt bi te dañ ko tëj, te musuma leen a woo te duma leen jot, te tàgguwuma ne ma damay dem Gambie, tàgguwuma ne damay dem Mauritanie, tàgguwuma ne damay fecc, ngénte amul, Sidi Diop tëggul, ñu ngi ko jàpp permis bi dawul, dañ koo jàpp day dawal amul permis. Waly Seck talu leen mi nga def, mi nga jënd seen turu oram, ñu ngi ko koy takkal. Youssou Ndour mi nga TFM di fay employé ya ba nu mu tudd, saf na ba soppi, saf na ba noppi, kenn du sàppali, mi nga London di tëgg concert. Pape Madieng moom la ñu doon defal clip te clip bi commencé gul. Te loolu lépp lum ciy def dalay woo ne la jéeg bi nga ne ko ah, mu ne la damay dem fii, jéeg bi nga ne ko ah, mu ne la damay def lii ak lii, mosoo nëbboog moom. Xam nga ni loolu yëpp nekku ci te feebaroon na. Moo tax ma ñëw di fëgg bunt bi. Su ko defee dëkkandoo yi dañ naan woo nga seen waa kër, nga ne wax nga dëgg, xaaral, allo Baba Malick, mu ne la waa jeeg bi nga def yaa ngi ci jàmm, naka mu man day diw laa woo, Woo naa ko ba sonn, maa ngi nii sax buntu këram. Ba nga koy woo, da nga ko waroon wax ne ko maa ngi nii ci buntu appartement bi, waaye kaay jël si ma ñu dem, wala kaay ñu ànd dem. Nous, on n'est pas des Sénégalais. Man duma Sénégalais, man Gambien la et j'ai fait les États-Unis 18 ans. Man dootuma dof. Su may wax, Sénégalais dañ may dégg, xam nañ ni maa leen gën a pertinent. Sénégalais yi mën nañ ma gën ci jikko, mën nañ ma gën parce que ñoom ëllëg àjjana la ñuy dugg, mën nañ ma gën parce que ñoom yombal xiyaam ñooy njëkk a dugg àjjana. Day am koo xam ne day taxaw jox leen rasa yi ñuy jàpp, mu leen di wiccax ñuy dugg, comme ñoom ni ñu koy waxee ba Sénégalais yëpp jeex. Waaye nag gënuñu maa muus, gënuñu maa intelligent. Mais loolu bu amee topp kaa.
Waaw.
Waaw, bàyyi li may wax, li may wax dafay reetaan. Tëjal sa micro. Mais loolu bu amee, allo, waa jéeg diw Malick Ba, waaw, na nga def? Sa baat bi dafa war a trembler parce que am na noo xam ne boo ko wooyee woon waa ji suy nettali da koy nettali. Waa man bi ma ñëwee, xaritam bii xujja moo ma woo, waaye moom bi may woo sax baatam baa ngi lox, parce que kooku bàyyiwul la, bàyyilu la benn détail. Kooku bàyyilu la benn détail. Yow Papa naa kurus bàyyilu la dara. Boo taqee, boo feeñee, Papa naa kurus moo la feeñal. Tey soo ñëwee tey woo ko, sa baat bi trembler, moom dina ko xam. Mu ne diw de moo ma woo, bi may woo sax mi ngi jooy naan ma lan moo xew, man dama tiit sax. Ma ne ko waa maa ngi ñëw, maa ngi. Mu ne ma, ma ne ko foo nekk? Mu ne ma maa ngi nii ci buntu appartement bi. Yow kooku dala waroon a fekk ci buntu appartement bi, te ba mu ñëwee fekk la fa, daf la fa waroon a fekk ak ñaari nit yu dëkk ca kër ga, ci building ba. It doesn't matter ban heure nga fa ñëw, bëccëg wala ngoon wala guddi wala tàkkusaan wala midi wala soir, yow da nga waroon a fëgg. Geste boobu moom, c'est ton devoir, parce que c'est quelqu'un que tu aimes et quelqu'un qui t'aime qui est en danger et tu penses qu'il est en danger. C'est pour ça que tu as appelé ses parents. Da nga xam ne mi ngi ci danger, moo tax nga woo ay mbokkam. Yow heure boobu magam bi muy ñëw waru la fa woon a fekk yow cundum, parce que kii la fa fekk yow cundum. Bu fa fekkoon kenn danaan ba ma ñëwee diw laa fa fekk ak diw, waaye moom dafa ne yow dong la fa fekk, wala yow dong yaa ko jël si ngeen ànd. Yow dalaa waroon a fekk nga taxaw ci buntu appartement bi, te buy dugg ci bu te bu lay fekk ci buntu appartement bi, daf la war a fekk ak ñaari dëkkandoo yoo xam ne kii moo dëkk ci suuf, kii dëkk ci kaw. Xale bu góor boobu toog naan ren dinañ ko dégg naa yuuxu bi, ku dëñ kumpa la, soo fëggoon dina la dégg. Ku jigéen ki muuru naan dégg naa yuuxu ci bëccëg, dégg yuuxu ci ngoon, ku dëñ kumpa la, ku mën a duul la, Soo fëggoon dina ñëw.
Ay duulkat lañ rek.
Ñaari yow building ba Aziz Dabala dëkk, ay duulkati ndaanaa na fa ne.
Duulkat dëgg.
Duulkati ndaanaa na fa ne. Ñooñu mënoon nañ la setal. Soo fëggoon tey doo dem dikk, soo fëggoon kenn du la garde à vue.
Dëgg la de.
Waaye fëggoo muy délit yu bari. Nga ànd ak magu Aziz, ngeen ñëw taxaw ci li magi Aziz wax. Ngeen ñëw ba tiim appartement bi, ngeen woo menuisier. Jamono bi ngeen di woo menuisier, allo menuisier, kaay jël si ma. Am Sénégal du Amérique, doo woo menuisier rek ne ko ñëwal mu ñëw ci saasi. Temps bi ngeen di toog patiné woo, rafuloo, yuuxu woo, jooyoo, fëggoo bunt bi ba tey ci kanamu magi Aziz. Yow yaa ngi toog ak sa sang-froid ba tey. Ba tey dëkkandoo yi xamuñ ni yéen sax nga fa di woo menuisier pour mu ñëw. Nee naa la magu Aziz bi sax dinañ ko woo. Waaye moom nag gëw ma ni criminel la. Waaye nag mun man miima toluma kenn. Nee naa la yaay Aziz sax buñ ko woowoon tudd ko ci kaa bi duma ko miim.
Waaye
Ngeen toog di xaar menuisier bi ba menuisier bi ñëw war a jël si. Xee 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 bu dajjoo ko mu ne koŋ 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 keng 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 koŋ. Dóor boobu néebo yi dinañ ne lan la ñuy dajji. Ku mën a dégg ay fëgg, ku mën a dégg ay yuuxu, bunt bu ñuy dajji di nga ko dégg.
Moo tax ba ñu néeboy di wax naan dégg naa yuuxu nanga, ma ni leen dañuy duul, dégguñu dara. Ñi ko def bañ koy rey mayuñu ñii ñu yuuxu. Bu ñu yuuxu woon duñu dee. Dégguñu dara. Sénégalais yi dafa am ñu ci mën a fen, mën a nettali, te bu kaa amee dañuy ñëw lu ne ñu wax ko, waaye xam nañ ñoom la ñuy wax du dëgg. Mais ku mën a dégg yuuxu ba dégg ñetti yuuxu ci ñaari moment yoo xam ne nii bokkul fu ñuy dajjee buntu, di nga ko yëg, parce que buntu appartement immeuble boobu boo ko xoolee defuñu fa buntu bant, defuñu fa buntu seng, buntu weñ lañ ko def. Te buntu weñ neexut a dajji, foo ñaari weñ fu ñu dajaloowee beneen weñ di ko dóor muy ñett, da ngay dégg teng teng. Ma ne verre ak weñ sax buñ dajalee sama kaas bi boo ko nee nii.
Waaw.
Bu yàggee ki ma dëkkal ci sama hôtel bi ci ginnaaw appartement bi jàkkaarloog man, kooku dina woo ci sa suuf ne am na kuy fëgg kaas, te pourtant maa ngi ci sama suite. Mais bi ngeen di dajji kenn yëgul, kenn fekkewul, kenn gisul, te nee ngeen menuisier moo ko dajji. Menuisier bi dajji ba pare, ana menuisier bi dajji woon? Kooku tamit war nañ ko woo. Mu ñëw seede ndax moo dajji woon.
Bala
menuisier bi nañu woo menuisier bi seede Yàlla, déggal seede Yàlla. Nañu woo menuisier bi ne ko ndax yow yaa dajji ak kan moo la woon ne la kaay dajji, te ba nga dajjee menuisier sénégalais yi dañoo am na ci ñoo xam ne dañoo mën a fen. Menuisier bu dajji buntu dina puus buntu bi, te bu ko puusee dina xaar nga fay ko parce que danga ko woo du firi. Sénégal kenn du fa liggéey pour firi. Ba mu puusee war naa gis deret ji, bu ko gisee dina ne ah maa fekkee nii la demee.
Xam nga tamit loolu gars yi dañ koy fàtte, menuisier bi wax nga dëgg de.
Yow nee naa la man bu ma commencé décortiquer cas bi ñëpp décortiquer, man sénégalais yi maa leen ëpp xel, ñiy wax ñëpp ay dof lañ. Man li nga dégg ci man, man bu ma jugee rek pour sérieux, kenn du sérieux. Man liy génn ci sama bopp bi dafa xaj ci bopp sénégalais yi, liy génn ci sama gémmiñ gii. Dama ne menuisier bi dañ ko war a woo ne ko kan moo la woo ak kañ lañ la woo ak kan moo ko dajji, ndax yow yaa dajji, kan moo la sant dajji bi, ba ngeen dajjee lan nga gis ak lan nga dégg, parce que mi ngi taxaw. Mais menuisier bi dajji te bi muy dajji yaa ngi taxaw. Menuisier bi dajji ba pare, te ba mu dajjee gis nga ni lii c'est quelque chose dangereux, parce que fu dajji am jàmm amu fa, da nga waroon a buux menuisier bi dugg rek yuuxu ana diw, jubali ca néegam ba ne ko rattit muri, boo ko muree rek da ngay xëm, way sama nday, way way di yuuxu, ñu lay jàpp nga yuuxu. Boo fa yuuxu woon magu Aziz Dabala bi dina ne yuuxu diw yi sax moo tax ma génn. Dañoo dugg rek diw di yuuxu, kooku du bàyyi kaa, papa naa kurus du bàyyi kaa. Soo yuuxu woon dina ne ba ñu duggee diw du doon yuuxu, moo tax sax nit ñi dégg yuuxu yi ñëw, waaye yuuxu woo tiim sa xaritu benn bakkan ni mu mel ci yow ak ni mu la bëggee, ni ngeen bëggantee, ni ngeen fonkantee, nga muri ko gis ni jamat nañ ko, souffrir nañ ko, parce que ku ñu jam ngay nàcc, sa gémmiñ gi day génne deret, sa bakkan bi day génne deret, deret ji fu ne la lay jaar.
Wallaahi.
Nga muri kanam googu te yàgg toog ak moom, yàgg feccandoo ak moom, yàgg ambiance ak moom, yàgg mbaboor ak moom, nga tiim ko kanam gi nàcc, nga xool ko, muri ko, deret ji song la, nga gis deret ji. Ma ne sénégalais yàgg nañoo gis deret ba deret safatu leen, ndax deret yi ñuy gis ñuy rendi xaru tabaski yi, néew yi ñuy gis moo leen sàppi, waaye lu leen deret sàppi sàppi, seen xarit bu deewee mën nañoo ko suppu jalañ. Yow nga tiim koo xam ne nii sa nit la mu dee, nga waroon a yuuxu ba ñu teggi la ci kawam, nga yëkkati ko.
Te nag Mbaye, ma xam lu ma jaaxal mooy waa ji doon jam ko soxor la. Man dégg naa xale bi pas Assis Ahmed Aïdara ni ma dégg mu def revue de presse, mooy xale bi 30 et quelque lañ ko jam.
Waaw, ñu ne xale bi am na jam-jam yoo xam ne dafa dem ba
Am na yoo xam ci loos bi, ma ne waa ji xanaa da doon gëmm di
ñu ne loos bi, ñu ne 7 centimètres. Moo tax ma ne lii ba pare dégg naa diri ko yóbbu ko ci duus bi. Yow nga ne xool leen duus bi ndax diw newu fa.
Ay, xam moom laa la wax, ndaw si gars yi bi ñu rey ba pare leeram dañ ko woo ni ko ñii dee nañ.
Femme bi moom moo la gën a xam ni jour bi yëg na ni ñii dee nañ.
Xanaa xamoo am na ñoo xam ne topp kaa boo leen laalee sooy wax doo ko yëg, doo ko tey.
Ah, ñëpp la ñuy laal si.
Lay wax loo doo ko tey, li lay acte loo doo ko tey, parce que yow sa conscience du tranquille. Man am na fan yii yëpp nag bi cas bi commencé metti na ma, mais jëluma ko woon au sérieux comme ni ma ko jëlee au sérieux tey ji, wax dëgg Yàlla. Mais ci samay biiri wax doon naa leen wax ne leen ci rey Aziz Dabala du nelaw, conscience am du tranquille. Bu wéetee moom dong di sangu, mi ngi mbëkk duus bi naan lan moo tax ma def lii. Suñ ko tegalaatoon 1 milliard ne ko reyaatal Aziz Dabala ba pare, boo ko reyee jéggi dugg àjjana, danaan duma ko def. Naqar gu mu mës a am ci àddina, jëf ju mu mës a def di ko réccu ci àddina mooy jëf ji mu def.
Waaye pourtant keroog yaa ngi ko wax naan ne buñ bàyyee sax moom mooy dem jébbal boppam ni man maa rey. Xam nga keroog maa ngi dégg ngay wax lu mel noonu.
Keroog kon yow seetaan nga ma, ñu xëy ñu ne am na ku dem ne man maa rey, wax ko nijaayam, wax ko nangam ak nangam. Xam nga kon li ma wax leer na. Mais ki rey Aziz Dabala, conscience am tranquille, parce que ils ont une affinité commun, dañoo am xaritoo commun, dañoo mës a séq dara commun, muy xaritoo, muy relation. I don't know, xawma lan la ñu séq, mais c'est quelque chose qui est concerné, relation la boo xam ne nii dafa collé. Bu dee danoo mës a tëddante, bu dee danoo mës a séq teraanga, bu dee danoo mës a lekk naan, bu dee sincérité lañ jàpp, bu dee xaritoo, mais seen ñaari buumu xol yi am na fu mu téyewoo. Léegi nag la colère, la colère est méchant. Mer dafa soxor. Moo tax ñu ne boo meree contrôler, soo meree tuddal Yàlla, soo meree musulul ci seytaane. La colère peut te pousser à faire quelque chose que tu vas regretter. Dama koy gis ci Américains yi, dañuy rey nit ba pare ñu tëj leen ci place, tëj leen ci benn salle di leen enquête. Bu enquêteur bi génnee, da ngay gis ñoom ñu bàyyi leen ci néeg bi ñoom kese, ñu foog di ñoom dong nga fa ne, caméra yi tiim leen, ñuy mbëkk table yi naan: "Waaye pourquoi? Waaye lan moo tax ma def lii?" La la ko def loo rocceeku na ba génn ci yow. Ñoom li leen ko def loo, bañ koy def gisuñu, biñ koy def gisuñu. Li ñu gisoon dañ mooy na dee. Bañ koy def seen bëti daa muuru, li ñu gisoon dañ mooy na dee. Bi ñu deewee ba pare, la leen ko defloo dafa rocceeku ci ñoom nag. Ñu ne laay day mel ni maam Aadama ak maam Xawaa biñ demee ci biir àjjana, Yàlla tere leen ne leen bu leen lekk pom bi.
Pom bi.
Yaa ngi dégg? Bu leen lekk pom bi. Ba ñuy lekk pom bi gisuñu. Xawaa cibb dagg xàmp, tourné jox Aadama, Aadama bañ, mu poussé ko ba mu xàmp. Biñ ko xàmpee ba pare rek ci lañ sant ni am nañ lu ñu def. Te jamono bi avant ñu koy def, ñoom xamuñu woon ne am nañu awra, xamuñ ni góor day am awra, xamuñu woon ni jigéen day am awra, parce que gisuñu le mal. Garab googu ñu lekk nag, c'est l'arbre du mal. Loola leen wan ne yéen am ngeen lu ñaaw lu nekk ci yéen. Ñu tourné ni nii sentir ni ndakate ñoom soluñu yére, te avant ñu koy lekk xamuñu woon ni yére am na, te ñoom ñëpp futteeku, waaye daanuñu gis awra. Mais biñ ko lekkee ba pare ci lalmaal ñoom, loolu nag moo leen dal. Yëfi dina garaaw de. Man ndaw si maa ko wóolu woon, waaye li ma dégg lépp wóolootuma ko. Topp kaa, elle a beaucoup de raisons pour ñu woo ko, elle a beaucoup de raisons ñu woowaat ko, elle a beaucoup de raisons ñu garder ko en vue. Yow waxuma li ma nettali lépp ci kër gi, waxuma ma ni waxuma li ma nettali lépp ci biir kër gi, te nga xam ne loolu yépp xew na, te mën nañ ne c'est pas possible, wala ñu ne mën na possible. Mais yow bi nit ñi nekkee ci suuf, journaliste yi di jooy, Ouzin Keita sax mi ngay jaagar jaagar, te ku xool Ouzin Keita di nga xam ne kii choqué na. Mi nga sol yëre bu ñuul topp ci ginnaaw Ndeye Gueye, Ndeye Gueye jël kanamam gi taf ko ci kanam gi, loxo mi taf ko ci kanam gi ndax choqué. Ñii di daanu rab. Yow nga yow am na dëj yoo xam ne topp kaa, soo ñëwee ci dëj bi yow di jaale si, da ngay xool ki gën a jege néew bi, ngay xool naka la def, ndax mi ngi yuuxu. Tey am na ñoo xam ne
Boo yuuxu sa nga am même noo comporté woo sax.
Soo ñëwee ci dëj bi da nga naan waa ana diw, yaa ngi xool diw ni muy def. Mais yow nit ñi ñëw War laa téye si yow, parce que ku ñëw yaa ko indi, ku ñëw yow yaa tax mu ñëw. Ñooñu ñëw war la téye si, ngay daanu, ñu lay filmer di yuuxu, parce que gëm naa ne journaliste dulkat yi ndaanaan yi ba ñu ñëwee ñu ngi ko doon wër di xool fan lañ koy jëlee pour filmer ko, bind ne daanu daanu diw bi la les cris de diw, jooyu diw yi. Yow journaliste yi ñëw, nit ñi di yuuxu, journaliste yi filmer la, nga fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a téye, yow nga ñëw naan leen lu ngeen di jooy. Lii am am na ba pare, Aziz dee na te ñëppay dee. Nga mel ni ki dee ci hôpital la nekk, feebaroon fa ba def fa 7 ans, docteur yi ñëw ne kii mënatuñ ko sauver, Yàlla ñëw na. Wala nga mel ni ki dee màgget la boo xam ne amatul njëriñ, mu dee, ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dee na, kenn mënatu ci dara, kooku amatu ki. Mais xale bu ndaw boo xam ne amagul 40 ans, amul jabar, amul doom, nekk sa xarit, mu dee, jooyoo ko def. Il y a quelque chose qui est louche. Lii mooy li am. Xoolal dulkat yi ndaanaan yëpp a ngi def demande lii.
Yéegee leen nag ba xëy na yow bëgg a wax.
Xam nga luy problème bi? Suñu yéegee duñu dégloo.
Non, da ngay jël, da ngay leen.
Xoola yow, xoola yow ni nga
da ngay jël par deux rek, boo jëlee par deux rek.
Ni nga amee éducation rek le. Su may wax nga noppi, sooy wax ma déglu, waaye ñoom dañuy yéeg diw noppil, ñuy defanteekat yi përti përti.
Da ngay jël par deux rek wala par benn.
Man dama fi xamul sax, man bu may jël damay jël ñi ma xam, waaye ñi fi nekk ñëpp xaw ma leen, xaw ma ci kenn, xaw ma ci kenn, te mat na ay presque xanaa 100. Xaw ma fi kenn, xaw ma leen, xaw ma ci kenn. Ñii ñëpp, ñii ñëpp, laa ilaaha illallaah. Am na de kenn koo xam ne, xaaral ma xool, dama waaru man, xaaral ma xool kii xale bu jigéen bi de naru na ko pertinent, dama sonn.
Xaaral, peut-être naa am ñu ci xam. Ma xool commentaire yi.
Lii daal toog di live sax di wax yëpp ay coono la. Yal na ko Yàlla nit, yal na ko Yàlla dimbali ba ñu def lii wala ñuy fanaan suba, yal na leen Yàlla jàpp ñoom ñëpp. Nit ñi sonn nañ ci sopp kaa, nit ñi dañoo war a dimbali. Man day kaa bi
lii nag, lii dafa war a leer nag, maanaam lii il faut mu leer.
Man kaa bi dafa ma stressé.
Waa ji dafa siiw, xam nga des fois dañ naan waa ji dafa siiw moo tax ñu si wax, déedéet. Mais jëfin bi daf buñ fàtte ni ñaari bakkan lañ jël. Pambaay, ñaari bakkan lañ jël ci même kër, ci kër gi.
Ñaari
rey fa ñaari xale yu ndaw. Bul fàtte ni Assis xale la. Xale bu ndaw, beneen boy bi si des xale la, amul sax 25 ans la ñuy wax, 23 ans la am. Ñaari xale lañ rey yoo xam ne amuñu jabar, amuñu doom, mooy ñoom seen dund yam na fi parce que wëccuñu dara loo xam ne ëllëg dañ leen koy xoole.
Mais problème bi mooy reyuñu Aziz kese, famille lañ rey. Waa kër Aziz amuñu doole. Yow xam nga Sénégal ni ñuy dundee, dañuy jël benn nit wéer la lépp. Tey ku xool yaayu Aziz xam ne magam bi bu koy jox li ko Aziz di jox, magam ji du ko jox. Wala su ko bëggee jox sax yoru ko. Ku ne xam na ni waa kër Aziz amuñu doole.
Te nag bu la dara met, bu la dara bett maire bi fii ak weer nga dégg ñu ne dara dal na ko, parce que maire bi mag la. Après ñu nga dégg ñu reyee sa doom noonu. Léegi nan la maire bi war a dundee jamono yi?
Toog di xalaat ni rey nañ sa doom.
Doom ci reyen bu ñaaw buñ ko reyee, nan la maire bi war a dundee?
Baax na, ma ni xaaral ma fay kon, ndax wax ji man sama live su ma kiiwee day gudd, te bu nit ñi yéegee day gudd. Xaaral ma fay ñu dem seetaani Kali, man ma reeraale dugg ci live Kali tëj. Kaliphone taal.